Xam naa ni sax sunu heure jeex na te war na maa dem si fii affaire bi mujjee.
Waaw.
Fii affaire bi mujjee war naa.
Waaw.
Ah.
Waaw, demal dama.
Fi affaire bi mujjee naa war naa faa dugg te waxoon naa la ni la ay affaire Soudan yooyu daañu si dugg.
Waaw, ak assemblée ba sax kay yëpp lañ tëb.
voilà Assemblée nationale bi dugg nañ fa, jaar nañ fa.
Waxoo tas gi.
Ah, jaaraguñ fa. Voilà, gis nga kon xam naa ne te heure bi ni mu kii bari na waaye am na solo. Cheikh Omar, est-ce que mënuñu koon def ambassade bu Soudan yooyu?
Ah waaw, mën naa nekk. Sans Profil bi gis ne mën nañ ko yóbbu Soudan.
Mën naa nekk, ah, jël ko yóbbu ko foofu. Waaw.
Man jàpp naa ne ayul Cheikh Omar.
Waaw, mën naa nekk ambassade.
War na ko mën a noonu. Quand même, man jàpp naa ne.
Kon Président Diomaye, il faut que rek Cheikh Omar Diagne nga jël ko def ko benn ambassade.
Déedéet, mais bu ko palais bi gën a lee nag, xam nga ndax foofu la ko président gën a gis. Bu dee foofu la ko gën a gis nag.
Suñu waay la, dañuy conseillé mu dem Soudan. Am na solo, waaye fi affaire bi mujjee, Cheikh Bara Ndiaye.
Wallaay.
Bi mu gisee xeex bi, nee na xeex bi ragal na ne xaalis da see dugg, ndax moom xeex bu njëkk ba dañ ko si doon proposé xaalis. Mu cité ni Maam Mor Mbaye ko woo, Ceddo woo ko, mu dem wuy ji docteur Khadim Bousso, mu ne ko daal xeex bi ngay xeex Omar Diagne, mën nga si am xaalis bu bari, mën nga si am sax ab Mercedes boo continuer xeex bi. Cheikh Bara neen waa baax na, baal ma dem kër ga, daal dem bàyyi mu sedd. Léegi nag docteur daal bi mu génnaatee moom it dal na si kawam bu baax a baax ba dugg si ay waajuram ak ya sa des, te xam naa ne Cheikh Bara ngi waaj a génnaat fii ak ngoon. Loolu ñu si digal ak noo ko gisee?
Waaw, moom ñaawlu naa ko. Jàppoon naa ne mënoon na bañ a dugg ci ay débat wu personnel ak ay famille ak ay sa baay, sa yaay juddu yooyu moom ci Sénégal gii. Mat naa teey de, Sénégal dafa xat de sëriñ. Te li ñu xamante daa bëri te dañoo mën a wax lu ñaaw. Réew mii ku gën a ñaaw làmmeñ sa morom nga ne kii. Bul xas kenn. Waaw, xas bi daal mënoon na ñàkk. Moo tax débat yu mel nii di ko yaatal jaru ko. Léegi seet nga ne mi ngi jël beneen formule ñoo xam ne seen yoo nekk ci woon. Ay maam ak i baay yu juddu juddu bu baax, ne ci seen liggéey ba mu jeex. Tey ñoom ñoo nar a consommer débat bi, ñu leen di xas, di nettali seenu ndaw ak di wax fu ñu jaar.
Cheikh Omar Diagne leen sarxe.
Ah déet, Cheikh Omar kay waxul loolu nag. Xanaa kay nag moom da ngay wax ñii dugg ci xeex bi.
Jël ko.
Est-ce que waroon nañ cee dugg kon?
Ñi dugg pare jël ko aki moo ko.
Moo tax man ma jàpp ne bi ci Cheikh Bara nekkee, ñii fuñ nekkoon. Ampleur bii mu am, lu tax amu ko woon 5 ans ci ginnaaw? Peut-être Cheikh Bara looloo tax moom mu interpellé leen. Wax leen ne lu xew kantan lañ waxante seen biir nag. Loolu moom ñoomu neen la ñoo xam est-ce que wootente nañ, wootente wuñu ak ya ca xew. Mais daal loolu bu ci desee, li wér mooy buñ moytuwul débat bi du sori. Mbir mu nekk daa am ñu ko war a xeex, Assane. Gis nga dëgg. Man dama jàppoon ne li xew ci Sénégal ci at yii dafa yee ñu bare ba ku jógati lu dul dëgg doo ca nekk. Wallahi fii ku fi engagé ab xeex te tegoo ko ci dëgg du mujj fenn. Ku ciy jóg na la dëgg yëkkati. Xeex booy dugg na nga ca duggee dëgg, bu ca dëgg jeexee génn ca ba set wicc. Bu ca manipuler, bu ca faj soxla, bu ca leble, bu ca fay bor. Soo ko defee fii rek lay mujj, mooy da ngeen di mujj di régalante ay ginnaaw naan ba nga ma waxee lii, ba ma la waxee lii, maag yow bi ñu àndee fii nii lañ doon def. Loolu weerante la. Moo tax ma jàpp ne am na ñu ci mën a wax, waaye am na ñoo xam ne dañoo mal placé pour wax ci yu mel nii. Surtout bu dee dañ laa xamoon yow nga nekkoon ci régime boo xam ne dañ leen a daaneel. Dañ naan ku gémmiñam dinaa ci du wax jàmm.
Du wax jàmm.
Parce que nag mënoo jàkkaarloog nit di politique mu gañe la. Boo gisee fay yu mel nii, boo ci waxee loo mën a wax, dañ naan saa waay yow sa defet bee seddagul.
Defet bee seddagul.
Mais nag ñi nga xam ne politique wuñu moom, heure buñ ci waxee, man jàpp naa nit ñi dañ leen di déglu. Mais am na ñoo xam ne nii moom heure buñ ci waxee nit ñi dañ naan la ah kii moom day politique.
Ah oui.
Mais man jàpp naa ne débat bi mënees na koo jeexal. Ci kaw mën nañu jël ay kilifa. Ñu xool mbir mi nuñ ko réglé.
Ñu réglé.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex ñu jàll.
Su dee plainte am na surtout. Plainte yi dugg na.
Plainte yi de bëri nañ moom.
Voilà, nañu déglu rek.
Plainte yi Plainte yi bëri nañ, waaye li nga wax rek, bàyyi plainte yeeg yëpp demaat si leneen.
après fu plainte yi mujj.
Rawat na weeru gàmm gi ñu doon ay jullit, moo tax ma lay laaj. Weeru gàmm gi ñu nekk si ay jullit, ñu nekk fi saa di wax lu ne ñu koy wax.
Bàkkaar yi ci nar a juddoo.
Saagante, waxante lu bon, yéenante ay.
Déjà tax ne nit ñi la ca assemblée bi sax kenn talu ko.
Waaw.
Député yaa nga fee di gajante, ñoom ñu ngi fii ci terrain
Député yóbbu nañ ko fa affaire yi député yi. Dégg naa député bu si wax, député Pape Diop bi. Nee na wax na ci, naqarlu na ko, nee na il faut sa waay jóg si jël si matukaay. Ensemble boobu sax dañoo bëgg a daane nguuru président, nguuru Sonko gi dañ bëgg a daane Sonko, bëgg a daane seenu nguur.
Man dama jàpp ne président bi mu waree tas assemblée yàgg na.
Waaye déet, waaye sëñ bi, assemblée ay liggéeykat a fa ne de.
Bañ ko waree tas yàgg na de. Dégg naa nag ñu ne règle yee tax mënu koo tas lu dul le 12.
Waaw.
Waaye assemblée bi fii ak mi ngi fi. Li wér mooy président moom du liggéey.
Du liggéey.
Du liggéey. Dañ koy bloqué. Ah, ñaata loi la fa yóbbu ñu bloqué ko? Woon na leen commission d'enquête. Ñu lànk ne ko du yaa ñuy digal. Séparation de pouvoir la. Mais yow alal joo xam ne alali réew mi la. Député du peuple nga, réew mi ñoo la fal. Président de la république réew mi moo ko fal.
Waaw, ñu gis ne am na mel ni ay suuf ak alal yu nu sàcc. Mu jël ay élément wam, woo leen ne leen comme yéen it askan wee leen fay, kaay leen ñu ànd ñu enquête lii ba xam. Ngeen ne ko ñëwuñu, du yaa ñu war a woo, parce que séparation de pouvoir. C'est-à-dire nga xam ne galgal yi tàmbali na. Orientation budgétaire bi ñëw, nga bloqué ko, ne ko sa premier ministre moo ñu xas, duñ dalal sa ministre. Nga ñëw indi loi ne damay tas kër gi, ñu ne la duñ ko fi tasee. Sëñ bi, yow lii boo ko fi bàyyee, nan ngay liggéeyee? Mën nga indi loo indi mu bloqué ko, boo ko xoolee xool bi dëgër sax, mu ne lu tax nga di ma piis. Léegi damay bloqué sa assemblée bi sax. Assemblée bi doo ko tas te dem liggéeyi, parce que gis nga président Diomaye Faye.
Mais est-ce que bu ko tasee, waaye nag bu ko tasee, élection yi jàll, benn kilifa wax na ma ko.
Waaw.
Nee na budget bi ñu nattoon, dañuy nattoon budget premier tour ak deuxième tour.
Waaw waaw.
Génne xaalis ba.
Waaw.
Léegi nag premier tour moo am. Léegi ana xaalisu deuxième tour ba? Ndax mën nañ ko defee élection ki ko yoroon, ñu woo ko, ñu def si élection yii nii. Yu assemblée bi, bu fekkee nag dañ ko lekk, ñu woolu ki ko yoroon.
Wallaay, xaalis bu organiser élection mi ngi fi.
Yomb na.
Élection moom bu baree ba bare, gëw mu ñu ñàkk ci 5 milliards. Foogu ma.
Yii ba man ma ka ay millions nga wax nga ay milliards.
Waaw, mi ngi noonu nag. Président Diomaye Faye jógewul Chine barki démb.
Waaw.
Nee na jox nañ ko 27 milliards.
Waaw, 27 yi ñu bëgg.
Xam nga loolu foogu ko woon.
Na si jël benn rek.
Waaw, léegi bu jëlee sax 2 milliards wala 3 milliards au moins, mën na cee organiser ay élection. Waaye assemblée bi dafa amul njëriñ. Man assemblée boo xam ne bu ñu la yóbbulee loi ab góor jigéen nga bloqué ko. Ñu yóbbuwaat nga bloqué ko. Sëñ bi, assemblée boobu lan lañ koy doyee ñun? Assemblée bi dafa bloqué lépp ci réew mi. Benn loi mënul dugg, benn mënul jàll. Nañ tas assemblée bi, ñu wutaat ay député. Bu askan wi wóoluwaatee ñii fi nekkoon, ñu delloo leen fa, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Su tànnee ñeneen ñoo xam ne bu ñëwee dana nekk ci bëgg-bëggu askan wi, ñu tànn ñoonu, ñu yóbbu leen fa. Waaye bii moom, pour man c'est primé, dañ fay yàgg lool. Ñi ngi mel ni def nañ fi 10 at. Le 12, président dafa waroon jël décret tas ko.
Déet, président nee na président wax na le 13, kon xel dal na. Xanaa du leen nax. Waaw, gars yi maa ngi dégg ñaan président ñi mu leen a nax, ginnaaw wax na leen le 13.
Pour déclaration politique générale.
Waaw.
Man déclaration politique générale bi laa xamul dayo biñ ko jox fan la toll. Mais léegi nit mën na def déclaration te du def li mu wax. Déclaration politique générale dëgg la, lu baax la, parce que loi moo ko sant. Mais bëri na ñu fi def déclaration politique générale yu jaar yoon, ñëpp ne est-ce que bañ toogee liggéeyuñu loolu. Li ma jàpp mooy nañu ut ay moyens yu mën a liggéey réew mi te wàññi wax ji. Ut assemblée bu crédible, boo xam ne leer na ko ne askan wi dong la fa nekkal, boo xam ne président sax bu wàccee yoon, bu ñëwee ñu ne ko lii du yoon. Jeu bi ñu doon def man ci temps yi passé, tic tac bi, tant que wàccuñu woon loi rek, man dama cee kontaan, dama ne sama di leen xool muy neex, ñu teg seen i pion di galgalante, voilà, mais na lépp tegu ci yoon. Mais bu ñu demee nag ba commencé violer ay loi, nga xam ne lii nekkatul yëfu nit, tasal assemblée bi. Su ko defee ku nekk dem, même bu fekkee yóbbu nañ ko ba le 13, mu def déclaration politique générale am ba pare, na ko président tasaat boole ci. Wàññiwul dara, comme léegi def na déclaration moom ngeen bëgg, def na ko. Acca, tas na assemblée bi, acca nu golo xam bootee doomam.
Nu golo xam bootee doomam. Imam Ababacar Sylla moom la ñu àndaloon émission bi waxtaan. Yaakaar naa ni kàddu yi ngeen fi dégg yépp, kàddu yoo xamante ni yuy jariñ la, waaye it yuy defar la. Rawatina bi ma ko doon gën a xaar sax muy bu Cheikh Omar Diagne bi, gis nga na mu wax nee na koo xamante ni boo ko wooyee mu wuyu la, nga waxtaan ak moom, boo ko am waaye message mu tontu la, la nga wax ak moom jër ta teg. Et puis it nga toogaat naan wax naa ko lii wala woo naa ko, ngay wax ay wax yi si du ko jar. Waaye daal def na benn conseil bu ndaw si ñi nga xamante ni ñoo songu combat bi, nañ ànd ak dal te bàyyi xel seen bopp, bàyyi xel seenum réew, waaye bàyyi xel diine ji ñu bokk ak tarixa bi ñu nekk. Loolu dana si am solo. Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy jaajëfal la, jaajëfal waa Solution TV yëpp ci liggéey bu am solo bi ngeen di def, waaye ñaaxaat képp ku ne ci réew mi ñoo xam ne jamono bii ñu toll, ay nit yu bare ñi ngi faatu ci tali bi, ay nit yu bare ngi dee ci géej gi. Nañu orienté débat bi, ñu yóbbu ko ci jafe-jafe askan wi ak nawet bii nu dëgmal, génn ci débat politique politicien yu xaw a ñàkk solo yi, te ñu jiital réew mi ci suñ intérêt bopp. Ñu bañ a jiital suñ intérêt bakkan yi, ñu jiital intérêt commun. Man daal loolu laay ñaax sama bopp, di ko ñaax ñëpp, ñaan Yàlla, Yàlla def fi tawfiix. Ah, ci ngeen bokk nag, Yàlla gën ko yëkkati mu jëm kanam.
altine wala ba talaata
Waaw, altine baax na, incha
ba altine incha allah. Kon ba altine incha allah, imaam wax na ko si heure bii daañu ànd ak moom waxtaane réew mi rek, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa altine la gàmmu de wala?
Ah waaw, wax nga dëgg de, nañ ko bis beneen.
Waa, jox nañ leen ko ba pare.
Waaw, non, bisal talaata jóge. Ah, man gàmmu damay gàmmu ji.
Ah, boo dee gàmmu tañ jox ko gars yi ba pare nag, ñun moomatuñ ko di.
Waaw, xanaa ñu daje Tiwaawan.
Ñu defe ko fa. Waaw, foofa dana war a am fuñ kii, ndax son bu nee na day dem gàmmu ji.
Ah, baax na, bu ñu fa ñëwee dinaa fa def.
Bu ñëwee gàmmu ga ñu wootante.
Incha Allah dinaa fa ñëw.
Incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal sunu borom gën la dëgëral, gën laa sàmm, gën laa aar, gën laa bàyyi ci diine ji nga xamante ni ci nga nekk di ko xamle, ak njàng mi nga xam ne yaa ngi koy jàngal tuut tànk yi, ak jiite bi nga xam ne yaa ngi koy jiite jumaa yeeg xutba yeeg yëpp. Yal na sunu borom dëgëral la ba nga gën koo man, ànd ko wér ak njaboot gi. Sant nañ ko bu baax, gërëm ko moom Serigne Fallou Goumbala mi nekkoon si xarala gi, waaye dañ leen di gërëmaat bu baax a baax yéen ñi nekkoon si seetaan mi ak di commentaire, di dugal kër yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.